Ordinateur rek lu nekk nga fa. Ban ñëwee téléphone dong lan fa fekk. Mu ne leen man lépp lu may def sama téléphone bi laa koy defee. Te man waaw, te man jigéen laa, aw ma yenn doole yi, ma doon handicapé te Yàlla tax. Waaw, mu war ñoo jàppale Pape di sunu référence, muy sunu rakk joo xam ne dafa sës ci ñun ruk ngir Yàlla. Képp koo xam ne doomu jullit nga, ku déglu sama kàddu gi, nañu jàppale ci Papito. Waaw, si bi mooy sama mag, ngeen jàppale ñu te Yàlla tax, jàppale leen ñu Papito, ñu génnee ko. Sama rakk ji nañ ko génnee. Maa ngi nii Papito Kara, muy Pape Ibrahima Gueye. Man maa ngi jóge ba Touba. Nan leen génnee Papito wala ma daanu ci tali bi xaru léegi ngeen ñàkk ma.
Lan ngeen jàpp ne moom la nguur gi tegee loxo?
Liñ ko tege loxo kay moom lu doy waar la, ndax moom sàccu, reyul nit, agressé wul, deful neen. Waaw, liggéeyam ci lañ ko de monété. Waaw, daan doole la ak reetaan rek, loolu dong daal lañ ko jàppe moom.
D'accord, ban information ngeen am si moom jamono ji?
Benn information ñun ko fi mu ne moom xanaa di sàkku ndimbal rek, ku ñu ko mën a génn, fexe ba mu génn daal, ñun ci la nekk.
Dégg ci moom fu mu nekk?
Fi mu ne kay ñun xamuñu fo ci loxo la ne, ndax boobaa léegi man mënumaa fexe ba teg ko bët. Maa ngi ni Touba laa jóge tey jii, mënumaa fexe ba gis ko. Metti na ma torop, booba tey lekkuñu naanuñu. Ni ma ñëwee nii sax, ku ñëw rek xam ne ñëwuma ak mbégte, ñëwuma ak kontaan. Waaw, am naa lu ma naqari torop, doon handicapé, amoo lu sa rakk bii ñu téyel ma ko nii, xam nga ne metti na ma torop, te moo doon seen ndimbal. Man Jaal Géey laa tudd, dëkk Touba. Tey jii laa ñëw, waaw.